Bachir, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla sàmm. Alhamdulilah. Kon ni ko waxee, fan yi paase ñu woon boru Maris, tey ñu ngi fii si dimanche xaar Yàlla, xaar Yàlla, xaar Yàlla fa tabarakallah. Indoon fi benn tuutànk bu góor, moom it bu mokkal téere Borom subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Koo tari ci kanam ay waajuram, moom it mu dem wuti ay ustaas yu ko doon ñu ñëw jël si ko téere fi Borom subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waa région Thiès ñi ngi laajte ñoom tamit kañ la ñu war a ñëw.
Wallaay, waa Thiès.
Ñi ngi nemmeeku ne boobu ba léegi ñi ngi wër biir Dakar rek.
Wallaay ndeysaan, waa Thiès ak waa Ndar ak waa Louga yëpp nañu ñu xaar, incha Allah ñu ngi ñëw ba Gambia, incha Allah taala.
Incha Allah.
Yàlla ko Yàlla mottali.
Kon rendez-vous fii ak si kanam.
Fii ak ci kanam, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu yàggatul dara, incha Allah. Barakallah. Bokk may gaare.
بالغ مورده قول حسن حق عسل، وسبيل الزهد يجدده، يتفاءل بالحسنى أبدا، وظلام اليأس.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di amaat kontaan te beneen yoon ñëw fii ci xaar Yàlla, am benn tuutànk bu mokkal téere Borom bi subhanahu wa taala, muy Mamadou Diallo. Di ñaan Yàlla Borom subhanahu wa taala li mu mokkal, Yàlla ko Yàlla barkeel. Amaana doon nañu mën a teel a tàmbale suñu juloon fajar rek, ni ko baaxoo di defee, dañuy taal oto ba dem ba Kastoor, dem ci Imam Samb, dem jëli ko jaar ci Oustaz Zeyd. Ku mos a mokkal nag ñu door a jël téere Borom subhanahu wa taala. Su ko defee, comme que Oustaz bi koy jàng, teel na ko kaamil bi ay yoon yoon, moom ci noppee ma ne teel naa ko, bañ ci noppee ñu loolu tey dinañu kenn koo xamante ni bokkul ci daara ji wala ci daara ji la bokk, mooy kilifa daara ji muy Imam Samb, mu ñëw teg ko kaamil bi ak Cheikh bi Mamadou Ba, moom mi nga xamante ni moo nekkoon sabab mu ñëw ci daara ji. Amaana heure bi dem na, temps bi dem na, dañuy jël kàddu gi rek jox Cheikh bi,